Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, xayril maxdubi alayhim wala daalin, amin. Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk taalibe yépp, di jiital ci nuyoo bi ki fi toogal sunu borom, muy Seex Alhaaji Keba Cissé Ibnu Seex Moussa, di nuyu ay rakkam Seydina Alin, Seex Adama, Seex Muhammadul Mahmoud, di nuyu Seydina Omar mi nga xam ne mooy kilifa ak jataay bi, di nuyu mbokk taalibe yépp. Waaw, di soññ suñu bopp, di soññ mbokk taalibe yépp ci bàyyi xel sëriñ bi, xam-xam bi nga xam ne teg na ko ci sunu loxo, bi Yàlla àttee mu nekk ci ay fanam yu mujj wala ci ay weeram yu mujj, muy bari di wax ci kàddum lu bari naan ñu li ma leen jox la, li ma leen jox la, li ma leen jox la. Lan la ñu jox ba tax mu ci insister lool? Loolee lenn rekk la, muy kalimatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah nag dafa am secret, ñu ngi koy waxtaanee ci tànt yi, ci baas yi, di ko yëkkati ci barab yu bari, waaye secret boobu nag la Njàmme woote. Liñ ciy soññ mbokk taalibe yi lenn rek la, mooy ñu bàyyi xel sëriñ bi, bàyyi xel loolu mu woote. Kan mooy Cheikh Moussa ak lan la woote? Cheikh Moussa mooy mujaddid bi feeñ jamono ginnaaw Xaadimu Rasul, ginnaaw gàddaay ga, yëkkati loolu nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam woote woon. Lan la yonent bi yëkkati woon? Mooy kalimatu laa ilaha illallah. Yaa ahlal kitaab taala bi ila kalimatin sawaun baynana wa baynakum. Baat boobu moom la Sëriñ Tuubaa woote woon. Cheikh Moussa nàmpee ko ci weenam woowu. Yàlla àtte bi liñ bëgg bi ñu ko amee ci liggéeyam mooy waxtu wa ak àpp ba. Ba mu jotee rek sëriñ bi dafa yëkkati loxoom ci kaw ne mbooleem ku Yàlla bind rek maa yor sa njëriñ, soo ko yëgee, soo ko yëgul, su la neexee, su la naqaree, lagg si leen ma jëriñ leen. Loolee nag mooy lan? Mooy sekkareeb laa ilaha illallah. Taalibe yi moom suñ leen di soññ ci lenn rek lañ leen di soññ, mooy ana lan moo tax ñu sol seen dàll wuyu ji sëriñ bi. Dañoo woon ginnaaw seen ndey, woon ginnaaw seen baay, jël seen lépp jébal ko sëriñ bi. Lan moo tax ñu jël seen bopp jox ko sëriñ bi? Buñ leen di soññ, dañ leen di soññ ci ñu bàyyi xel loolee. Mooy keroog biñ solee seen dàll, pas-pas ban lañ amoon? Benn pas-pas rek lañ amoon, mooy fexe ba àgg ci Yàlla, àggin goo xam ne dafay dëppoo ak ni ko suñ borom gërëmee. Lan mooy àgg ci Yàlla àggin boo xam ne dëppoo na ak ni ko suñ borom gërëmee? Ak kan moo àgg ci Yàlla àggin bu dëppoo ak ni ko suñ borom gërëmee? Mooy ki suñ borom di wax ci alxuraan naan fa ayna maa tumaru fa sama waccu laa. Mooy ki nga xam ne fu mu tourné rek boromam lay janool ci lépp, waaye janoo gi nag xam-xam jur ko. Ndax lan? Al ilmu qabla al xawli wal amali. Xam-xam dafay jiitu ci nit ki muy wax wala muy jëf. Xam-xam boobu mooy xam Yàlla mi nga xam ne mooy borom jaam ñi. Cheikh Moussa lii la woote woon. Taalibe yi suñ leen di soññ mooy ñu bàyyi xel sëriñ bi, bàyyi xel dundinu Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu, koo xam ne dafa bàyyi woon xel mboolem waa jamono ba bàyyi xel sax njanaaw yi. Kon kooku noonu yéena ñu bàyyi xel dundam, tegaat fa sun tànk, bàyyi xel tarbiya. Tarbiya lan la? Lan mooy ak tarbiya? Tarbiya mooy yar. Tasfiya ñu yéegee la ci pays yu borom bi tabaaraka wa taala. Tarqiya ñu wàccee la nga mel ni nit ñi te doo doon ñoom. Léegi nag lan moo tax xaal boobu sànq ngay wax mu mel ni lu tardé? Mooy ñi nga xam ne Yàlla dafa àtte mbir yi tegu ci seen loxo, xamuñu li tegu ci seen loxo. Te Cheikh Moussa daf ñu wax nañu nit lépp lu mu am te xamu ko rek amu ko. Nit lépp lu mu am te xamu ko amu ko. Bëri na ñoo xam ne ay magasin wu Cheikh Moussa lañ rek, yoo xam ne dafa jël ay mbiram teg ci seen loxo. Waaye magasin yi nag waxtu seen borom yegsee dañuy dajji magasin yi wala ñu ubbi ko, jël alal ja ca nekk yóbbu ko ca marché ba jaayi ko. Bari na magasin bi soo koy fonk, lan moo tax marchandise mi waxtu wuñ génnee marchandise mi ci magasin bi ba yóbbu ko ca marché ba, magasin bi mi marchandise mi newoon lu ci sa yoon? Loolu mat naa bàyyi xel lool. Liñ ci bëgg a leeral dëgg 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 mooy taalibe yi nañ bàyyi xel sëriñ bi. Bàyyi xel sëriñ bi mooy lan? Mooy di tarbiya nit ñi, di leen tasfiya, di leen tarxiya. Parce que sëriñ médecin la rek. Médecin jëmmu jee ko tax a jóg. Lépp lu médecin di def ci jëmmu nitu Yàlla, su matee lim doon dëgg-dëgg aqiqatan, loola lay def ci nit. Parce que nitu Yàlla jëmmu taxu koo jóg, waaye moom ci boppam nit a ko tax a jóg. Nitu Yàlla ay mbiram nekkul mbirum jëmm, waaye mbirum nit la.
Médecin bi da ngay ñëw bopp di la métti, nga ñëw mu yóbbu la ci biir hôpital bi, dóor la ay piqûre ne la delluwaatal. Kii ñëw bopp di ko métti, mu ñëw jox ko ay comprimé. Est-ce que ñoom ñaar ñoo bokk lu mu leen faje? Nitu Yàlla dëgg ingénieur lay doon. Waxtu wu nit jógee ci àll ba ñëw sol dàllam ba agsi ci yow, da ngay xam kii tawatam ci lislaam lan la. Da ngay xam kii lan mooy tawatam. Bopp koy métti, médecin yi balaa am lay piqûre dina xool bopp lay métti, biir lay métti. Su xamee li lay métti day xool tawat bi lan moo ko waral. Su boobaa nag mu doog a dellu ca lam jàngoon ca xam-xamam, xam ne kon yow lii moo lay faj. Nitu Yàlla ingénieur la. Moo tax léeg-léeg da ngay gis taalibe boo xam ne sëriñ bi day ñëw, sëriñ boo xam ne taalibe bi day ñëw yeesal njébbalam ci moom. Lan la koy digal? Lenn rek, jox naa la baatub laa ilaaha illallaah rek ne la demal. Déedéet, Cheikh Moussa daf ko jéng ci ñeenti jéng. Loola lu mat a bàyyi xel. Te ñeenti jéng yooyu dégg nga la ci Cheikh Moussa Cissé wax, ginnaaw boo jullee ba noppi, subhanallah walhamdulillah laa ilaaha illallah allahu akbar. Kon ndax kooku tere na julli? Terewu ko de, waaye da doon xamale ki santaane julli. Cheikh Moussa looloo ko tax a jóg, xamal nit ñi ki santaane julli. Sëñ Omar mu ngi koy laal sànq ci kàddum. Dafa ñëwoon ngir tàqale charia ak l'islam. Loi bi duñ ci fay kenn weer. Boo ko respecté 60 at, loi bi nga respecté ko 60 at, 10 at taxul weer dee ñu fay la. Loi bi bokkul ak service bi. Service bi ci la ñuy fayee weer. Service bi kan lañ cay fay weer? Mooy ki nga xam ne service bi da ko embauché. Service bi nag benn baat la, muy baatub laa ilaha illallah. Kon nañ bàyyi xel Cheikh Moussa, bàyyi xel li Cheikh Moussa woote. Sëñ Matar sànq dafa wax wax bu am solo ci gannaaw, mooy Yàlla képp ku ci jëm doo am kilifa. Déedéet, Yàlla ku ci jëm am kilifa, wallaahi lan cim doo am Yàlla. Benn kilifa am muy Yàlla, benn xiblaa am mooy Yàlla. Waxtu woo solee sa dàll jëm ci nitu Yàlla boo xam ne àgg na ci Yàlla xam ko, say kilifa dinañ wax lu nekk, dafa dëgër bopp, dafa ñàkk yar, dafa def nii, dafa def naa. Waaye Cheikh Moussa mooy suñu sëriñ, dégg nga li mu waxoon? Daf noonu yoonu murid wi fekkuma ci lu may yokk wala lu may wàññi. Mu ne yoon la woo xam ne baaxoowul yokk, baaxoowul wàññi. Cheikh Fall bi mu solee dàllam jëm ko Sëñ Tuubaa, luñ ko wax? Lan lañ ko wax? Ku jàng ba jeexal téere yépp, jàngal 60 xale ak ñett bañ mokkal alxuraan, mu solaat dàllam toppaat yoon bi di dox naan damay uti kilifa. Dafa daje génn góor laaj ko nitu Yàlla bi may dégg fan la nekk, mu tegtal ko. Muy dem, góor gi ne ko taxawal, yow sa njàng mu rëy mi, sa xam-xam bu bari bi, xoola kër gi nga juddoo, nga war a solaat sa dàll di toppi ji waat. Cheikh Fall ne ko doom da nga di gone rek, xanaa xamoo ne damay jàng alxuraan mu di ma xas. Mu ne ko naka la lay xase? Mu ne ko alxuraan daf ma wax ne ma képp koo xam ne yaa ngi jàng téere bi te xamuloo jëfewoo, yaa ngi mel ni mbaamu safi téere, te man li may jàng xamuma ci dara, te comme xamuma ko mënuma koo jëfe. Mu ne ko alxuraan baqara la banaasi, diggante baqara banaasi mooy diggante nag ak nit. Mu ne ko lépp loo xam ne jàngoon naa ko ci téere ba, bi ma tëjee téere bi dama janoowaat ak jëmmi loola, ba mu des allahu borom bi tabaaraka wa taala. Mu ne ko asamaan muy asamaan ci téere ba laa ko jànge, aturaabun muy suuf ci téere ba laa ko jànge, almaa muy ndox ci téere ba laa ko jànge, waaye man Ibra Fall mosuma mar ubbi kaamil di ci naan. Kon géej gii ma jàng ci téere bi bokkul ak géej gi nga xam ne ca laa war a màndee. Lii moo ma tegtal ne ma yey na ma sol sama dàll uti kilifa. Lii moo tax mu sol dàllam di wër di wër di wër ba Yàlla dajale ko ak ku tedd ki. Bi mu dajee ak moom, dégg nga biñ xaatimante la ñuy xaatimante ba noppi, ban baat la ko Sëriñ Tuubaa jox? Mooy kalimatu laa ilaaha illallaah. Baat boobu nag ki la Cheikh Moussa Cissé Ndiamé radiyallaahu anhu woote. Moo tax kenn ci taalibe Cheikh Moussa yi ku ñu daan wax Sëriñ Bay Sekk radiyallaahu anhu daf daan wax ne Sëriñ Tuubaa ñaari taalibe rek la am, mooy Ibrahima Fall ak Cheikh Moussa Cissé. Mu ne ñaari taalibe yooyu rek la Sëriñ Tuubaa am. Mu ne ñu dul ñaar ñii taalibe ñaar taalibe ñooñu lañ. Mu ne alxuraan sax indi na ko, sabisma rabbikal axlaa, mujjanteelu saar wa Yàlla dafay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko inna asa la fi suufil ula, suufi Ibrahima wa Musa. Li ma la jox moom lañ joxoon ña la jiitu woon. Ñooñee nag ñoo engagé wu waat ànd ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci liggéey bi, muy Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Moo tax bi ko Sëriñ Musaa Ka di wéy, lan la wax? Ka yónni woon Seexu Ahmadul Makkiyu tey moo fi dellu si waat yónni Seexu Ahmadul Makkiyu. Sëñ Fallou daf ko woo mu ñëw, mu ne ko tey da ngaa gàgg, kaay ma gàggati la. Mu ne ko xam nga lan nga waroon a waxam? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko da nga waroon a wax ne ka yónni woon Seexu Ahmadul Makkiyu, ka doonoon Seexu Ahmadul Makkiyu tey moo fi dellu si waat doonaat Seexu Ahmadul Makkiyu. Comme moo fi dellu si waat doon Seexu Ahmadul Makkiyu, la sëñ Bay Sekk wax am na. Waaye loolee xam-xam moo koy leeral. Nañ bàyyi xel sëriñ bi, bàyyi xel li sëriñ bi woote. Comme sëriñ bi wax na ba noppi, daanaka mënatuñ leeral.
Xanaa bu amee looy laaj ñu gàttal ci rek te tontu ci.